Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Maxaaliqu niiraani, lii moo di xombi sawara ya, maanaam xomb yi tëj sawara, wa mafatihul jinaani, ak caabi ajana ya. Daa tudde téere bi ay xomb yu tëj sawara ak ay caabi yu tijji ajana. Alhamdu, xeeti cant yépp, lil ilahi, ñel na buur ba, rabbil alamina, kay borom mbindeef ya. Tumma salaatu, topp dolli teral, wasalaamu, ak dolli wóolu, kulla xiinin, ci bépp waxtu, xalal lësi, Yàlla na nekk ci ka nga xam ne xatama, mottali na, kulla nabi ina, mboolem ñañu solo, wa amate mu jiite, kulla mursalin, képp ku ñu yónni, minti ñaami, mu bàyyi ko ci borom xéewal ya, sayidina, te mooy sunu sang, Muhammadin, Muhammad, wal Ali, ak ñooñ ña, wa sahbi, ak ay saxaabaam, ibaadi dil jalaali, ña di jaami borom màgg ga. Dafa tàmbalee ci sant Yàlla bi nga xam ne moom rek mooy buur, ñaan Yàlla dolli teraanga ak jàmm faw faw kii nga xam ne moo motli mboolem yi Yàlla wax yu, moo motli mboolem yonante yi, te it mooy ilimaani mboolem yonante yi, tudd Muhammad. Yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm ak mbokkam yi ko gëmoon ak saxaabaam yi nga xam ne dañoo nekkoon dëgg dëggi jaami Yàlla. Haza, jàppal lii. Wa innama, naka la nga xam ne xalehi nekkoon na ca al muqtafa, kañu xeñtu, ixtafa, nëbbu na, xalal naas, ci nit ñi, li kasratil jahli, ngir bari réer ga, wa tabihat ha, te topp ko, siratu saxaabati, doxaliinu saxaaba ya, dawil huda, ña di waroomu njub, wa nuuri, ak leer, bil ijaabati, ànd ak wuug Yàlla wala nangu luk Yàlla. Tuma talaahuma, topp topp leen ñoom ñaar, xudda siyooxi, njubuk sëriñ sa, dawit tuqaa, ña di waroom ragal Yàlla, wal xilmi, ak xam-xam, war rusuuxi, aku sax ci xam-xam. Mu ne nag gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi kat, li mu leen njëkk a xamal mooy xam fooy aw léegi jafe na, ndax nee na li yonent bi nekkoon dëgg-dëgg daanaka xamatuñ ko rek ndax réer gu metti. Fa saxaaba yi jaaroon moom it noonu, daanaka xamatuñ ko ndax rek réer gu metti. Sëñ su baax sa nga xam ne ñoo doon saxaaba yi itam, fañ awoon moom it noonu, daanaka xamatuñ ko rek ndax rek réer gu ëpp. Dafa mel ne salla boobu nag dañ ko daan teg ci boo weesoo wayu haza wa innama alayhi, xam ne almuqtafa jéemu tudd moom la julli ci moom, ne salla, Yàlla na dolli tedd nga, alayhi, ci moom, man Yàlla mi nga xam ne jalaahu, feeñal na ko, muntaqan, mbir mu mi ku ñu tànn, xudwata man, tey royteefu képp koo xam ne lam yëkku nekkut, min ahli shaqa, di bokk ci ñooñ texee di. Way wow kon daa dellu ci yonent bi di julli ci moom, ñaan Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm, moom Yàlla mi ko feeñal muy royteefu képp ku nara texe. Man talaba, ku sàkku, al wusoola, àgg, lil jalil, jëm ci aji màgg ja, fal ya'tasim, na jàppandu, bi sunnati rasuli, ci sunna yonante ba, bi an yu laasima, ci mu taqoo, mutiyan, aji topp, laa yamilu, kook du jeng, ani sabili, walis yoon wa, fii zahirin, ci lu feeñ, wa batinin, ak ci lu nëbbu. Yaquudu, nga xam dana ko womat, bil ilmi, ci xam-xam, wa bil xibaadati, ak ci jaamu Yàlla, kama yurabbihi, ni ki mu koy tërbiyaa, bi tarkil aadati, ci bàyyi aada. Nee na ku bëgg a àgg ci Yàlla kat, da ngay fexe ba jàppandu ci sunna yonante bi, ci ngay jàpp wér a wér. La ci gën a gaaw nag mooy boo gisee sëriñ boo xam ne xañtu na yoonu Yàlla ba am cëb cër ba kumpaam dañ, nga far ànd ak moom mu teete la ca. Ko defee moom fekk na aw na ci yoonu ba xam pakk yi la nar a fakk rek, mu xamal la ko, toppaleel la ko ba du la fakktal.
Xam ne kon dalay womat ci xam-xam ak jaamu Yàlla, di la yar ci bàyyi aada. Bàyyi aada mooy na nga miine woon jaxasoo nam la neexe, waxe nam la neexe, di lekk nam la neexe, di nelaw nam la neexe. Yooyu yëpp dalay yar ci nga bàyyi xeet yooyu yëpp. Nga xam ne leen lu nekk léegi da nga cay faj rek lor, waaye sab jaxasoo day néew lool, rawante na bépp jaxasoo bu amul njariñ. Bala ngaa lekk da ngay xiif bu wér, bala ngaa naan da ngay mar bu wér, bala ngaa nelaw day fekk nga aajowoo ko bu wér wér. Nga xam ne leen lu nekk daal moom da nga cay faj rek lor, waaye doo ci topp mukk aada rek ne nii la ko nit ñi aada woo defee. Sëriñ bi mel noonu moo la yar ci lu demee noonu. Fa kullu man képp koo xam ne i'tazala beru na qabla wusoolihi njëkk àggam ga, wala yu rabbihi te yaru ko murabbin sëriñ bi aji tarbiya xadd kamula bopp mat na, fa innahu naka moom yaxoodu dana xuus fi baxri rada ci géeju alkande, wala ye jiw te du dikk minhu ci moom shay'un dara abadan mukk. Nee na teel a beru moom ëpp naa def, bala ngaa beru aw sa yoonu bopp kay da ngay ànd ak ku la teete ba nga xam yoon wi, bu ko defee nag nga door a beru. Waaye boo teelee beru rek daal di bëgg a sóobu yoonu Yàlla, soo tuut da ngay alku rek te doo ko yëg te doo jariñu boole ci. Li annahu ngir naka moom yaquuduhu dana ko womat ash-shaytaanu saytaane wan nafsu ak bakkan wal hawa ak bànneex kama abaanoo naka ñu ko birale. Ndax nee na képp ku teel a beru rek boo tuut seytaane moo koy daal di féetewoo ak bakkanam ak bànneexam di ko womat di ko jëme rek ca safaan ba, bu ko defee muy loru rek te du jariñoo. Bu àndeek nag ku àgg te mën a àggale nag, waaw kay loolu rek moo koy dimbale. Wal ya'laman na xam kullu zakiyin jëpp aji ñaw wa balidin ak jëpp aji gàtt xel ni ànd lësi naka ka nga xam ne yu xaalifu dana jiyoonteeg alxaq dëgg taridun ku ñu dàq lay doon. Te wal xaqu dëgg it batul xabdi mooy jëkkik jaam ba bi tawxiidi ci xam-xamu tawxiid wal fiqhi ak fiq xan tasawufin walis tasawuf mu jiidin ku di aji rafetal muntahijan mbir mu aji soobu madhaba ahli sunnati yoonu ñooñ sunna maxal jamaahati ànd ak mbooloo ma watil ka te loolee aljunnatu mooy pakk ba. Nee na na ñépp maase ci xam ne ku awul ci yoon doo dem, te yoon yu mooy da ngay njëkkee xam-xamu tawxiid ba am ci yóbbal, teg ca fiq ba am ci yóbbal, teg ca tasawuf ba am ci yóbbal.
Nee nga boole ca taxaw temm nag foo mën di toll, sa pas-pas ak sa xam-xam ak sa jëf yépp yépp dëppoonteeg sunna, tegu ci kaw sunna. Ndax topp sunna ëmb na wépp yiw, ci la ñuy amee wépp yiw, waaye topp bi daa nag ci la aw ay di dale képp ku ay dal.
Fexe ba amul yóbbal nag ci tawxiid ak fiq ak tasawuf nag, am nga yóbbal dem rek a des. Léegi nag boo gisee sëriñ matuk sëriñ nag nga dem ànd ak moom nag mu lay teete ci yoonu Yàlla. Fasaari xoon na ngeen gaawantu lil xilmi jëm ci xam-xam ajjuma xëy na mbir mu mi mboole seen xaasidiina mbir mu ngeen di way jublu li waj xi dil jalaali ñel jëmmi borom màgg ga xabla tasadduri ci njëkk jiitu wal infiraadi ak wéetoo bi nafsi ci bakkan ba wal atbaaxi ak way topp muy ay dongo fii tamaadin ci ak sax. Ñu ne bala ngeen a doon kilifa di jiitu mbaa ngeen di beroog seen bopp na fekk ngeen xam bu wér a wér, ndax boo gaawee beru te xamoo rek ay am. Bala ngaa jiite kenn mbaa bala ngaa beru aw sa yoonu bopp na nga gaaw fexe ba xam-xam gu sell. Moo tax mu ne na ngeen gaawantu yéen ñëpp fexe xam-xam gu am njariñ te Yàlla rek tax, doora beru doora jiitu kenn di topp ci yéen. Id ngir zulumaatu bidxati tiqaadin lëndëmi biddaay pas-pas takku fu Danañu fekk anwaarat tibaahil haadi, leeri topp sunnas aji jubal ja. Ndax nee na bidaa daa lëndëm këriis, su fekkee ne jàngoo ba xam lu yoonu sunna ba nga mën koo topp, li ci ëpp faaw rek nga topp ci bidaa, te bidaa moom daa bari ay lëndëm yoo xam ne mooy dox sa digganteeg leeri sunna. Kon wa man nahaakumoo ku leen tere xanit taalumi walis xamlu, fa nahyuhoo tereem nga yantami dana askanu ila dalaali jëm ci ak réer. Id ngir kullu man képp koo xam ne manaxa tere na mina taalumi ci xamlu fii da zamaani ci jëli jamono, fa innahu naka moom daxaa woote na li bidaxatin jëm ci bidaa shanihatin bi aji ñaaw. Id ngir alxamalu jëf in lam yakun ndem nekkut bil ilmi di ànd aku xam, shaabaxoo dal koy rax, rax ko mooy jaxasoog moom xalalun ak yàqu. Ñu ne ku leen di aaye jàng ba xam yoonu Yàlla ba mën caa aw, xam leen ni kookee mi ngi leen di woo jëmee ci réer. Ndax nee na jamono jii ni nga xam ni moom la réer gi maasee, xam daanaka kenn ni mu ko tàmbale woon téere bi kenn xamatut la yonent bi nekkan mbaa la saxaaba yi nekkan mbaa la gaa yu baax yi nekkan. Ku leen ci aaye jàng ba xam yoon wa ñu baax ñooñi awoon daal, na ngeen xam ne mi ngi leen di woo jëmee ci réer, mi ngi leen di woo jëmee ci bidaa. Ndax nee na jëf moom faaw xam da koy jiitu rek, waaye bu fekkee ne xamoo li ngay def, li ci ëpp la ngay yàq mooy ëpp la ngay defar. Faaw rek na xam gu wër jiitu jëf door caa topp. Ba tax na kon buñ ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen, lañ ci jublu rek mooy lépp loo toll rek ci sa mbirum diine ak sa mbirum àdduna rek nga xam ko bala nga caa dugg. Loolu moom farata la ci kenn ku ne. Fal xilmu xam-xam wal xamalu ak jëfe xam-xam ba jawharaani yaari wurus lañ ba yaari cosaan lañ, yajlubaani yooyu danañu ñoddee li xayra yit daare ni jëm ci yaari yiwi yaari kër yi. Nee na yaar yi ci lañuy amee lépp lu baax ci àdduna ak alaxira, mooy xam gu am njariñ ak jëf ji yiw. Xam lu baax te di ko def ngir Yàlla ak xam safaan ba di ko moytu ngir Yàlla, yaar yi ci lañuy amee yépp yiwu àdduna ak alaxira, dara mën koo génn. Wa ashraful aslayni gën jaa teddi yaari cosaan ya xilmun moo di ab xam-xam, xuddima boobu jiitaleef na ko kama ataan naka dikkee bi ci loolu hadisun ab hadis xaddi sama bopp yëkkati ko na. Daa tagg yaar yépp muy xam ak jëfe, mu ne nag xam moo gën a tedd jëf, ndax daa mel ne xam-xam mooy fondement bi, xam ne bu fondement amut tabax du am. Waaye itam nag boo yemee ci fondement kese tabaxoo teg ci it kat doo am néeg boo dugg. Waaye teewul na nag am xam-xam moom bu amut jëf du mën a am, kon xam-xam moo gën a tedd jëf te mooy cosaanam. Idi ngir kullu xaamilin jëpp aji jëf bilaa xilmin ci lu ab xam-xam yuraa boobu def na ko gis, fa sa yoxoo jëfam ja mislu xabaayin képp ab pënd la nutira bopp wisaareef na ko. Li tax mu ne xam-xam moo gën a tedd jëf mooy kenn mënta jëf te amoo xam googule. Bu xam-xam laluwul rek jëf du ca mën a tegu, ku amul xam googu doo mën a jëf. Loolu moo tax na kon xam-xam moo gën a tedd jëf. Waaye it wa man xawaa ku làq xilman xam-xam walay sa yaamalu te du jëfee bi ci moom, fa innahu naka moom kat ximaarun kem am mbaam la, yaxmilu moom dafa sëf ay téere. Waaye nee na kat xam baax na loolu, waaye balaa am njariñ rek nga jëfe ko. Bu fekkee jëfewoo ko day mel ne mbaam mu sëf ay téere yanu na lu am njariñ, sonn na ca waaye taxul mu jariñu ca. Kon ku am xam-xam te jëfewu ko yore na lu baax, waaye nag ñàkk gaa jëfe ba jariñu ca, moo tax ñu misaale ko am mbaam mu sëf ay téere, mooy la mu sëf am na njariñ waaye da caa sonn rek te jëriñu wu ca. Ta'allamu xam lu leen al ilma xam-xam li wajhillaahi ngir jëm Yàlla, duunal munaafasati ci ludul ak ëpplante wa tabaahi ak puukarewo. Xam-xam nee na daa am njariñ lool, waaye bu ngeen ko dee jàng na Yàlla rek tax. Bu leen jàng ngir ne diw maa koy ëppale xam-xam du ma ëppale, mbaa bëgg ko puukarewoo ci kanam waa àdduna. Laa taqsudu bu leen jublu istimaalatal baraaya sàkkoo jengal mbindeefi lakum jëm si ci yéen, wala xawsakum du caageenu seenu làq alhadaya ay adiya. Bu leen jàng mukk xam-xam ngir nit ñi wëlbatiku dëgmal si leen, Mbaa ñëw di leen jox ay addiya, loolu daal moom leen tax a jàng xam-xam. Fa man ta'allama ku xamlu lima ngir li nga xam ne xad dukkira tuddeef na ko, fa sa'yuhu kon jëfam ja jaraa daw na fi hadmi diinihi ci màbb diineem ja, wa baaxate jaay na axiratahu alaxiraam bi duniyaa jëndi àdduna, wa baaxate sànku sa'yuhu jëfam ja, wa xaabate mu sooy sa'yan ci jëf. Idi ngir safxatun pas-pasu njaay xadirta jaaxa bopp yaakaaroon na ko xasirat perte na, wa bayxuhu te njaayam ma tijaaratun am yaxantu la, am commerce la, maara bi xat moom tonowu wut muy bénéfice wut. Nee na képp kuy jàng xam-xam te Yàlla taxut, xanaa rek bëgg nit ñi dëgmal si ko mbaa am alali àdduna dong, kooku de moom nee na màbb na diineem te yëgu ko, jaay na àllaaxira ma am solo jënde ko àdduna mu ñàkk solo mi, jëfam neen noonu rek mu sonn ba noppi jëriñu wut. Nga xam ne kon bu fekkoon ne ku doon jaayante la, kon nga xam nax nañ ko, perte na ci njaay ma, amu ci dara ci bénéfice. Wa anna man ak naka nga xam ne àllamahoo jàngal na ko, xadd kaana nekk na mi awaanan di dimbali waa kon la ñeel ko ala xisiyaanihi ca moyam nga. Nee na kay jàng sax te Yàlla taxut, boo ko dee jàngal yaa ngi koy dimbali ci xam-xam ba muy wut te Yàlla taxut, loolu waroo ko ci woon dimbale te yaa ngi ko ciy dimbale. Kon fax woo moom musharikun aji bokkaale la laxoo ñeel ko fi dorri ca lor ja, kama nekk ki nga xam ne yabiixu dana jaay asay fa jeesi ahlal makri ñooñ pexe wala ñooñ wor. Nee na kiy jàng te Yàlla taxut, boo ko dee jàngal yaa ngi koy dimbale ca moy ga te yaa ngi bokk ak moom bàkkaar ba. Dangaa mel ne ku fekk kuy def ak lixóor, maanaam lu bon, nga jaay ko ngànnaay lam koy defee. Fal daq sudoo na ngeen jublu arbaxatan yent xindab ci daa taallumin fa tàmbalik xamlu li kay tafoosoo ngir ngeen tuufu bil xudaa ci jub ga. Nee na boo dee bëgg a tàmbalee jàng xam-xam, yent a ngi ni yoo xam ne moom nga war a fas ci sa xol ndax Yàlla dimbali la. Awwaluha aji jëkk seen alxuruju moo di génn min dalalin ci réer. Wattaani ñaareel bi nafon xalqi dil jalaali mooy jariñ mbindeefi boroom màgg ga. Taalisuha aj ñetteel seen al ihyaaw mooy dundal ga lil xuloomi ñeel xam-xam ya. War raabixu ñeenteel ba alxamalu mooy jëfe bil maaloomi ca lañu xam. Yent yi nee na mooy da ngay fas yéenee génn ci réer, génn ci cànkute, ndax li ci ëpp ku réer moom sawaraa koy gindi. Kon nag fas yéene génn ci réer moom ngay njëkk a fas ci boo dee jàng xam-xam. Ñaareel bi mooy fas yéene loo xam rek jariñ ci mbindeefi Yàlla yi. Ñetteel ba mooy fas yéene dundal xam-xam, ndax moom boo ko jàngoon kese te jàngalewaatoo ko it rek du tee dundal nga ko, ndax bu ñëpp toogee kenn bañ koo jàng, ña xamoon rek yem ca, kon xam-xam day dee benn yoon. Kon nag la gën mooy nga jàng ko jàngalewaat ko, waaye nag bu fekkee ne jàngalewaatoo ko itam jëmmi jàng rek ak dundal xam-xam la. Kon ñetteel bi mooy fas yéene dundal xam-xam ci jàng gi nga koy jàng moom xam-xam. Ba ko ñeenteel nag mooy fas yéene lépp loo xam rek jëfe ko ngir Yàlla. Yent yi booy tàmbalee jàng moom ngay fas. Li sayyid yi ñeel na sama sang Zarruqa, te mooy Zarruq, baytaan yaari bayit huma yoo xam ne ñoom ñaar yu rabbiyaani danañu yar man képp koo xam ne xawaa làq na dafa xuman ak dégg. Mu ne woon man talaba ku sàkku alxilma xam-xam ba yu baax yi di bëgg a puukarewoog al fuqaha way dégg yi fiq bi ilmihi ci xam-xamam, aw li yumaari yi wala ngir mu weranteeg asufaha way desee diya, aw li yanaala wala ngir mu am aljaaxa daraja xinda naasi fa nit ña, ba kon mu dellu binaarin ci sawara, wax wa te mbir moom du iflaasin boroomu perte la. Zarruq ku sëñ bi faral tudd la, kilifa la woon. Am na yaari bayit yu wax yoo xam ne nee na képp ku dégg rek tey bëgg a jàng da nga ci yaroo, ndax daa waxoon ne kuy wuti xam-xam te jubluwu ca lu may xëlantoo ko ña am xam-xam, maanaam wan leen ne leen maa leen raw ci xam-xam, mbaa boog di jàng rek ngir waranteeg ñu desee di ñi, mbaa boog bëgg ci am daraja yi àdduna rek. Kooku day nee na bu ëllëgee Sawara rek lay jëm ànd ak perte. Mu ne yaari bayit yooyu nag Zarruq moo ko wax, te ku ko dégg rek war laa jàjj, war laa yar.
Waxudda limeef na min aadaabi zi taallumi, mu bokk ci teggiini boroomuk xamlu, fidaaruhoo dawam ga min durri kulli muslimin ci lor bépp jullit. Bokk na ci teggiini nag kuy sàkku xam-xam muy moytoo lor benn jullit, ndax kuy wut lu baax du tooñ, kon nag nay moytoo lor benn jullit. Waxut da limeef na min xaa ci teggiin ya kaw nu xoo nekkam nga mujtahidan di aji farlu fii fardihi ci farataam ja, fii fardihi wama ak la nga xam ne xawaa làq na ta ak kudan ak feddaliku. Bokk na ci teggiini kuy wut xam-xam mu farlu ci di matale farata Yàlla yi ak taxaw ci sunna yi ñu feddali ak mboolem ngëneel yi sax kem kattanam. Wala yakun te bu mu nekk mu waxira salaati di aji yeexe julli xanil awqaati wali si waxtu ya bi xayri ma xudrin ci lu dul ngànt. Nee na kuy sàkku xam-xam daal nay moytu yeexe julli ba waxtoo jàll te julliwu ko, te moom kat coobareem dong la, amutoon benn ngànt. Boobu ngànt daal moom na moytoo yeexe julli, ndax julli moom kenn sañu ko yeexe ba waxtoo jàll te julliwoo ko ci lu ngànt, ndax yeexe julli ba waxtoo jàll daa bokk ci bakkaar yu màgg yi. Wa kawnuhu nekkam nga aydan ba tey sax yéen di aji tabe abadan faaw bi ilmihi ci xam-xamam ba daa feeñ na mina ta'addubi di bokk ci teggiinu. Nee na ba tey bokk na ci teggiini kuy sàkku xam-xam mu tabe ci xam-xamam ak jumtukaay yi nga xam ne ca la ñuy sàkkoo xam-xam, mooy lam xam mu néewoo mu bari mu di ci xetli ñem ca mën a xetli, ku ko laaj tem xam la ngay laaj mu tontu la, bu ko xamul ne la demal laaj ko diw. Bu ko defee téere buñ ko àbbu mbaa alluwa mbaa lu ñuy jëfandikoo ci wàllu xam-xam rek mu able ko ngir Yàlla, lu mu ci mën a joxe ngir Yàlla sax joxe ko ngir Yàlla. Fa kullu man képp koo xam ne xadd baxila nay na bi ilmihi ci xam-xamam ba, fa innahu naka moom yóbbu talaa def na ko nattu xablal mamaati njëkk faatu ga. Nee na ko Yàlla jox xam-xam nga nay ca, faaw rek Yàlla teg la nattu bala ngaa génn àdduna. Waxudda limeef na min xaa ca teggin ya kaw nu xoo nekkam nga mu waqiran di aji fonk lil xilmi ñeel xam-xam ba bi tanzimi ca màggal ga lil la si ñeel la nga xam ne xara jàng na ko. Xaraa la ñuy bind waaye xara a mooy cosaan ci baat bi. Ci kaw loolu fa lay sa yembax yi du yell laxoo ñeel ko waddu kitaabin teg ab téere aw lawxin wala alluwa aw waraqatin wala aw kayit xala turaabi ci suuf. Ene bokk na ci teggi ni kuy sàkku xam-xam mu fonk xam-xam ba nga xamee ne jumtukaay ya nga xam ne sax moom lay sàkkoo xam-xam bi da koy fonk, niki téere ba nga xam ne ca lay jànge mbaa alluwa ja na ko moytoo teg fi suuf, aw kayit sax wu am mbind na koy moytoo teg fi suuf. Bu rombee sax kenn teg ab téere mbaa alluwa mbaa aw kayit ci suuf mu daldi gaaw yëkkati ko teg ko fu ñu koy ormaale. Waxay suma ata foofi xam ne dikk na minal xalaa yi bàyyikoo ca wana wa ba'da qadaa'ihi ci gannaaw ak faj aajoom maas tin jaayin ànd ak tàncu. Tàncu mooy sobe sa génn ci moom mu raxase ko ndox, loolu moo tudd tàncu. Tuma araada topp mu namm al massa laal lil kitaabi ñeel téere ba, fal yaxsil kon na raxas al yadayni yaari loxo ya bistihbaabin ci ak sopp, aw yatawadda wala mu jàpp, suma yaquz topp mu door a jël alkitaaba téere ba. Mubajjilan mbir mu muy aji màggal, muxtariman mbir mu muy aji ormaal, yaxwi kon mu làq ak tawaaba yool ba. Nee na saa yu demee ci wana wa nga xam ne kon doon na raxas sobe sa ci loxoom, su génnee bu mu jekki-jekki laal Téere ba muy jànge na raxasaat ay loxoom raxas bu yees ndax ormaale ko téere bi muy bëgg a jël. Bu mënee jàpp sax jàpp ga moo gën, waaye nag su fekkee ne mënta jàpp sawaru ca ba amul ndox na raxas loxo ya raxas bu yees door a daal nag téere ba muy jànge. Ko defee nag mu door a jël téere ba ànd ak màggal ànd ak ormaal ndax Yàlla may ko tuyaaba. Waxut da limeef na min xaa ca teggin ya kaw nu xoo nekkam nga muxtariman di aji ormaal li cheikhihi ñeel sëriñam ba wa xaadiman te aji liggéeyal ko muxaziman te aji màggal ko. Id ngir xiila waxeef na ne inna nafxa man naka njariñal ka nga xam ne taxallama xamlu na niita ajeef na ko bi ijlaali shuyuuxi ci màggal sëriñ sa alxulamaa yi ña di way xam. Ne bokk na ci teggiini kuy sàkku xam-xam muy ormaal sëriñ ba koy jàngal ak sax mboolem boroom xam-xam yi. Ndax nee nañu kenn ku ne na mu màggale boroom xam-xam yi rek noona la njariñal xam-xamam di tollu. Watu xaddu def na lim sittatu asiya juróom benn yëf tu addi yooyu danañu àggale li rachad jëm ci jub min shuruti talabil xilmi mu bokk ci sarti sàkku xam-xam. Juróom benn yëf a ngi nii yoo xam ne nee na wax ne ni bokk na ci teggiini kuy wut xam-xam mu war a sàmmonteeg ñoom.
Awwaluha aji jëkk seen sabrun moo di muñ
alal jooxi ci ab xiif alwasati ba digg doomu ka asadin ni ki gaynde. Ba jëkk ci yooyu mooy ñeme ab xiif, waaye nag na nekk xiif bu digg doomu, bu mu nekk xiif boo xam ne day ëpp ba tax koo telbati mbaa tax yaramam wéradi. Moom daal na fexe ba balaa lekk xiif te bu dee lekk balaa regg rek bàyyi. Wattaani ñaareel bi junni buta yal na sori leef la alxalata njuumte itaalatul julloosi moo di yàggal jataay ba fi taxallumi ca xamlu ga kan nasri niki am tan bi bitixaa ridal muallimi ànd ak sàkku ngërëmal aji jàngale ja. Ñaareel bi nee na mooy di yàggal sab jataay fa nga xam ne fa ngay jànge ni nga xam ne moom la tan di yàgge ci fa muy faje aajoom, di yàgg ci béréb ba ñuy jàngee nga xam ne loo xamut man koo laaj, bi dee jàngal keneen nga di ko dégloo ko teewlu, rawante ne bu dee loo jàngoon ba àggal nga xam ne léeg-léeg jotu toppaat ko yomb la woon, te it teewlu gi ngay am ci buñ koy jàngal keneen léeg-léeg doo ko am ci buñ la koy jàngal yow ci sa bopp. Kon yàggal jataay ba ca fa ngay jànge mooy melow ñaareel wi. Taalis waa aj ñetteel seen xirsul mooy xir xalaa talabihi càkkutéefam ka misli xirsil kalbi niki kem xiruk ab xaj fii matlabihi càkkutéefam la. Ñetteel bi mooy mu xir lool ci xam-xam bi muy sàkku ni nga xam ne moom la xaj di xire ci la muy wut. Dañuy bañ nga gaaw a doyal boo xamee lu néew daal defe ne xam nga lu bare bari, wala booy jàng sa bind boo ko xawee dégg daal jàpp ne dégg nga ko ba ca dayo ba, mbaa boo ko xawee mokkal defe ne mokkal nga ko dëgg-dëgg, déedéet. Dangaa war a xir ci xam-xam ba nga xamee ne loo xam-xam dara rek jàll bëgg caa yokk ak xam, loo mokkal mokkal dara jàll bëgg koo gën a mokkal, loo xamul rek di ko jéem a xam. Xam ne moom daal nga ci xir bu baax a baax te bañ cee gaaw a doyal. Raabi moo aj ñeenteel seen xel mun mooy lewet ka mislil xirdi nekki kem muus. Boo wut xam-xam da ngay lewet mën a jëflanteeg ñëpp ba am li nga wut ba noppi. Xam nga muus lu bari daanaka du jariñ doomi aadama yi, waaye teewul ak lewetam ak yewuteem ak muusam tax na mu mën a dëkkal nit ñi, duñ ko dóor duñ ko def dara, xëy na sax ñu boole ca buñ dee lekk tibbal ko def ko ne waa kër ga. Loolu ak lewetam ak muusteem moo ko ko may. Léegi nag booy sàkku xam-xam da ngay amee jikko ju mel noonu, bul naqari deret, bul gaaw a dàcc, bul gaaw a mer, daal na nga amee melaw muus woowule. Xaami sufa ak juróomeel seen idaamatun mooy saxal li sabri ñel muñ anin nisaay wala si jigéen ña assaarifaatil himami ña di way wëlbati ay yitte ka sabri xinziirin niki muñuk mbaam xuux Bila tahammumin ci lu liitewoo. Juróomeel bi mooy mën a muñ jigéen. Bul ne damay daal di gaaw takk sama doomi nijaay jee mbaa sama doomi baay jee mbaa nangam ak nangam muy dagg sam njàng, déedéet. Yow daal njàng mi nga nekk mu way ci rek, fexe ba am li ngay wut rek. Bis boo amee ngay wut moom takk soxna du wéy. Saa yu nekk rek nga gis ko mën a àndal ngir Yàlla incha Allah. Kon na nga mën a muñ jigéen ñi ni nga xam ne moom la mbaam xuux mën a muñe jigéen. Saadi suha ak juróom benneel seen sabrun mooy muñ xalaa dullin ci toroxte abadan faaw sabra ximaarin kem muñu mbaam. Juróom benneel bi nag te moo ci mujj mooy na nangoo muñ toroxte ak ñàkk. Bu mu taamu ne faaw nangam laa war a sol ndax samay moroom moom la ñuy sol, ci néeg mel nangam laa war a dëkke, nangam laa.